Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di jéggalu bu baax ci yéex gi ni yéex a def émission, yéex koo dugal, ndax danoo xaw na nekk ci xat-xat moo tax, waaye ñu ngi ciy tuub bu baax, di jéggalu ci retard bi. Dina wax ni leen alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi allazi bi nixmati tatimu salihat, alhamdulilahi wa sala abada ala lazi bihi lana huda bada. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Di leen ñëwal ci bismillahi rahmaani rahim, ndax yaakaar naa ni ñaari vidéo yi ni mujjee def yépp ci bismillahi rahmaani rahim lañ doon waxtaan ci wérd, waaye bii dañ fi ñëw ci aaruwaay ak ci wërsëg ak ci bayra. Dégg muy Sëriñ Tuubaa wax na ni képp koo xam ne dafa bind bismillahi rahmaani rahim 140, nee na nga takk ko ci sa yaram, ci sa jëmm, wa xamalaha, nga takk ko, nee na Yàlla suñu Borom dana faj bépp xaajo boo xam ni bëgg nga ko rek, suñu Borom dina ko faj. Nee na Yàlla dina la wërsëgalee wërsëg bu yéeme lool boo fooguloon ci sa àdduna. Nee na kàccoor si ak saay-saay si ak lorokat yi, suñu Borom day dugal ci seen xol ak tiit ci sa jëm ba buñ la gisee rek dañuy ragal. Boo nee tël di ñëw, buñ la njëkkee gis, li ñuy def mooy afale wala ñu ut pexe boo xam ne ñoom doo leen gis, parce que dañ lay ragal ba duñ la sax ñeme. Ci lan? 40 bismillahi rahmaani rahim yi nga takk mooy ñoom dañ lay ragal, duñu la ñime, kenn du la lor ci mbindeefu Yàlla yi, kenn du la mën a lor. Moo tax mu ne wala yaduruhu xalqun min xalqillah, amul benn mbindeef bu la mën a lor. Wala yaduruhu xalqun min xalqillah, amul benn mbindeef bu Yàlla sàkk ci kaw suuf muy mën ci yow dara, déedéet. Bu nee mbindeef rek, bàyyi may ak ragee rabeeg yépp daal ci leen bokk. Dégg nee na fik téere baa ngi ci yow, fik téere baa ngi sax ci yow, ci sa jëmm. Moo tax mu ne maa daamat maxoo, Yàlla moo lay aaral boppam, yow ak sa njaboot ak sa alal, ba kenn du ci man dara. Moo tax mu ne wa afisuhu fi ahlihi wa maalihi wa waladihi, wa afisuhu fi ahlihi wa maalihi wa waladihi, sa alal ak sa njaboot, amul nit koo xam ne da ciy jëm pexe suba ba jant soog di man ci yow dara. Kon nan mbokk yi, bismillahi moom 40 yi am na solo lool. Kon loolu la leen indiloon ci bismillahi rahmaani rahim, di leen wax ne la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.